الحروف بما يفوق زن من مخروف لناس من حروف خالد ربا يا من كفى وزر خرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا خي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسخ الغلام براس من بارسني براس من يبارز المنتخما بارز من براس من بارسني براس من يبارز المنتخما بارز من براس من بارسني براس من يبارز المنتخما بارز من. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Borom Tuubaa.
Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Ceeskaay, rawatina mbokki kër Cheikh Abdoulahi Yaqin, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Xanaa di fàttali li nga xam ni moo waral sunu teewaay ci fii, muy jëf joo xamante ni sunu mbokk, sunu wëllëre, sunu xarit, muy Papa Ndiaye Ngom, yàgg koo jëf ren di 8 at mu di ko jëf. Ak jigéenam ak i góoram ak i soppeem ak i mbokkam ak i wëllëreem. Jëf gu mel nii, mboolem ñi di ko jëf, Yàlla da leen a tagg, da leen a félicité. Allazina yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Te it innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yàlla dani ñi nga xam ni jël seen alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla, di fekk prisonniers yi fañ ne ñu leen koy jox, di fekk ñi nga xamante ni ay miskin la ñu leen koy jox, fekk ñi nga xamante ni ay koy jox, te sàkkuñ ci dara lu dul ngërëmal seen borom. Kon ñooñu jëf ju kawe lañ def, waaye jëf ju màgg lañ def. Kon jëf ji yàgg na koo jëf, yàgg na koo def. Axiru daawa an alhamdulillahi rabbil alamin.
D'être présent à cette édition de la journée de don organisée par Pape Kara et les grandes sœurs et tout pour nos frères ici présents à cette MAC de Thiès qui sont sous les liens de la détention. Donc nous lui remercions de cette initiative, de cette belle initiative, j'allais dire, cette initiative caritative qui vient à son heure, à ce mois béni de Ramadan, qui vient en aide à nos frères et sœurs qui sont aujourd'hui sous les liens de la détention. Nous prions qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui donne la force de continuer cette initiative à beaucoup, beaucoup d'années. Donc à cet égard, nous remercions qui de près ou de loin ont participé à cette solidarité. Donc nous prions qu'Allah subhanahu wa ta'ala, que nos frères et sœurs qui sont aujourd'hui dans cette prison de Thiès et qui rejoignent leur famille, leurs amis proches. Donc, je remercier Pam Ndiaye Kara pour cette belle initiative. Voilà, merci beaucoup.
Li nga xamante ni mooy site internet yi, di ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, am mbégte ak contentement bu mag a mag. Bu ngeen ñu gisee nag, xam ni ñu ngi taxaw fii ci MAC bu Thiès, muy maison d'arrêt et de correction bu Thiès, ci prison bi nga xamante ni bii ci la ñu denc ñenn ci ñi nga xamante ni bii ñii dañoo def dugg fii, ñii ay ndog-ndog moo dal ci seen kaw, ñii dogal suñu borom moo tabbi ci seen kaw. Loolu moo sabab ñu dugg fii. Loolu itam nag bokk ci li tax depuis plus de 8 ans Papa Ndiaye Kara moom Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni bàyyi lépp lu mu jàpp, ànd ko ak ay mbokkam, ànd ko ak ay xaritam, ànd ko ak ay soppeem, ànd ko ak ay am di jàmmam, waaye ànd ko ak ay mbokki taalibeem, ñëw ngir fas yéene amal ay dons yoo xamante ni bii mooy huitième édition bi. Ku gis tabarkàlla loolu ngeen di gis ci image yi, xam ni dëggu ak fulla ak fayda ak fit ak jom rek, yaakaar naa ni moo ko mën a matale. Loolu la àndandoog ñi ko àndandool ñëpp, ndax damay faral di wax naan benn loxo du tàccu, waaye ñi mu ko àndal, ku ci nekk yëkkati ni sa ñaar dërëm, àndandoo ak moom ci yéene bu rafet ak xol bu rafet bi nga xamante ni bii am na ko à travers ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci MAC bu Thiès. Bu ko defee muy mbir moo xamante ni bii loolu moo sabab ñu daje fii tey ci bés bu am solo, ci bés bi yamook juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor, waaye yamoo aussi ci mois de mars aussi. Yaakaar naa ni jigéen ñi ci biir seen.
Gën a tey sedd lool ndax weeru jigéen ñi la ñu nekk, waaye mboolem góor ñi fi nekk itam ñaanal leen kenn ku ci nekk nattu bi tegu ci seen kaw, suñu borom dogal mu teggeeku. Ndax bokk na ci li ñuy faral di wax saa su ci nekk ni nattu ak wërsëg ñooyam, du loo xam ni jaam bi moo ko sabab ci boppam, yàkkub Yàlla la, te ki ko neex rek la koy def ci ndabam, te buy ñëw nag doo ko fooge mukk ba koy xalab. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul, moom buuru buuri, jalla jalaalu wa zakal kamal, borom asamaan ak suuf, Yàlla teggil leen nattu bi tegu ci seen kaw. Ñi fi nekk ñëpp ñu ngi ñaan bala ñu fiy ñëwaat déwén, kenn ku ci nekk Yàlla teggil leen nattu bi tegu ci sa kaw ba nga delluwaat ci biir njaboot gi. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Kon nag loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ leen andil fii nga xamante ni mooy ci mag bu Thiès, maison d'arrêt et de correction bu Thiès, ànd ak Papa Ndiaye Kara moom Cheikh Modou Kara ak i mbokkam ak i xaritam ak i soppeem ak am di jàmm. Jërë ngeen jëfati.